Salif xam na loolu, xam na ko ci bëre bi.
Bi ci jiitu rek xamoon naa ko, ndax bi ci jiitu ba muy njëkk a aj combat bi.
Waaw.
Maa njëkk a woo sama mag na ko billaay Eumeu Sène mii dara jotu ko. Billaay wallaay.
Nga ne dara jotu ko.
Ma ne ko dara jotu ko. Eumeu Sène.
Waaw.
Eumeu Sène moom laa gën a fréquenté ci mbër. Fréquenté wu ma ngir toog ak moom, déedéet. Mais comme su may dem entraînement dama koy gis. Mu fekk ma fa wala ma fekk ko fa.
Ok.
Gis naa ni muy bëree, xam naa ko. Maîtriser naa ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon moom mi neexoon sama mag ma gis ko teg sama bët. Gëw ma ne dina ma nax.
Ku mel ni Dieye Sène, Géejawaay la dëkk, dama ko laaj barki dem, mu ne combat boobu amul luñ ciy lam-lame. Sa Thiès moo war a ñëw def li mu war a def, dem yoonam.
Te mooy dëgg.
Loolu de la Dieye wax, ndax nu nga koy defee?
Te mooy dëgg. Te mooy dëgg. Mu jiyee combat bi yërum ma ko ci, waaye bis topp laa ko yërëm.
Ah.
Waaw, loolu nag moom laa.
Enfin.
Oyul mu doon dañuy jeexal lii.
Lan ngay wax sa mbokku athlètes yi nga xam ne ay mbër lañ? Parce que dañu remarqué depuis 2009 nga départ ba tey.
Vraiment.
Même forme bi nga maintenir. Saa boo ñëwee da ngay évoluer ci wàllu doole, kattan, te duñ gis dara loo xamante bi ni bokk na ci. Gis nañ fi mbër yu départ 2005, 97 ba tey, seen forme boo leen gisee da nga naan mënatuñ. Lan moo la ko may?
Luy secret?
Ak lan nga ciy ñaax
say moroom yi mbër?
Waaw, xam nga nag fii moo daan def préparé fi dafa métti, ndax di nga gis mbër yoo xamante ni dañuy entraîner rek te amuñu sa ku leen jàppale. Seen temps de récupération sax amuñu ko. Te bu ñu waxee dëgg rek te Yàlla tax, li ci prép mbër biy waaj wala mbër bu bëgg a doon mbër, bu ko bëggee boole ak métier dafa xaw a fiir. Parce que tey mënoo xëy fajar dem entraînement, mburu loo ci am lu ma àndal baax na, boo mu mooy ñu wax dëgg. Café Touba nga ci lal wut xëy. Amoo temps de récupération, amoo coach, mënoo jël sa xaalis dem fayee ko coach, wala sax nit am benn xam-xam boo xamante ni mën na la ko dimbale, amoo ko wala xamoo ko. Loolu tamit dafay naqaree dund. Mais heureusement sama papa, damay waxtaan ak sama papa lu bëree bëri.
Loolu la.
Moom laa mus a toog, mënuma bu mus a jël poids.
Ok.
Ma ne ko waaw, ma ne ko lan moo tax?
Sa papa.
Mënuma gis nga poids dafa di loo xamante ni baaxul ci doomu aadama. Benn jour waaw baax na, ma ne ko da ngay siisu, da ngaa xam dama la ëpp rek. Mais dama demoon France avant sama combat Boy Niang. Ba may dem maa ngi yóbbu 128 kilos, parce que boobu maa ngi dem entraînement rek, sóoruma dara. Ba ma demee ak temps de récupération ma fa am ak deux séances yi ma doon def, ma jëlaat fa poids bu baax, su may dox may sonn. Ma ne xaaral ma toogaat déggante sama papa, ma ne ko man de, mu ne ma ñaata kilo nga? Ma ne ko nangami kilo. Mu ne ma dafa da ngaa dof, mu ne bu ko def, dindi ko. Ma ne ko waaw baax na. Yàlla def ñu yóbbu ma ci benn salle. Ba ma demee li fi dañ ma njëkk a dugal na ma nombre de poids bi yaa ko moom, nombre de poids bi bokkul ci yow, lii graisse la, lii moo gën ci yow booy préparer sa combat. Kenn ku ci nekk poids bu mu mën a yor war nga am poids boo xamante ni moom nga koy préparer. Ci yooyu yëpp nag laa jël sukkandiku tënk ko teg ko sama kanam. Moo tax chaque fois mën nga maa gis ma tuuti waaye du ma ëpp doole jamais. Mën nga maa gis ma jeex, mais du doon loo xamante ni li ma sànni la. Loolu daal liggéey la ak kilifa yi nga xamante ni comme ji moom léppam doole naturel la, xamul volume bëggul moom loolu la chaque jour. Papi Xaadim Lamine Golo, ku ko xam ku nekk moom tamit gis nga ni ñuy def école boo yëpp moo leen yor. Di leen ñaanal ñoom ñëpp aussi tam leen remercier, parce que nu ma mel nag man du sama bopp, dëgg Yàlla sama jàmbaar. Xëy na dégg ndigal rek laa ci am ak sabab bi, ndax bu dul woon ñoom moom laa may ñoom.
Wool waa Géejawaay gépp.
Ah, te tàggoo.
Xaaral ma bàyyi liiru.
Waaw, yow loolu li nga wax noonu ci question boobu nga wax léegi di wax ay poids. Kii xale la.
Ñee ngay xool.
Mu non, moom mi laa waxal, dama ne ko moom li mu laaj. Kii xale la. Comprendre, kii xale bu ndaw la.
Mais kii tontu na.
Waaw, dama la wax kii xale la. Ah waaw, dama la wax ay xale la.
Xool caméra yi.
Voilà, li ma leen di wax ci par mobilisation. Moom mi. Ay Eumeu Sène mën koo jur.
Sa mag Eumeu Sène.
Nu ko Eumeu Sène.
Waaw, dama lay wax Eumeu Sène mën na koo jur. Kii xale la. Kii xale bu tuuti la. Barki Sëriñ Bamba Mbàkke, kii xale la.
Mën a nekkee xale?
Xale la, ñun xam naa ne xale la. Kii judduwul. Yéen ñi xamul xamu leen, dimbal leen ñu.
Nan la ko mën a
Yéen ñi xamul xamu leen, dee leen ratatat yi wax rek, yéen wax mooy seen métier. Kii xale bu ndaw la. Day namp ba léegi.
Ñoo yow a yem rek, da ngay wax rek yow it.
Ay sitam bàyyiwul. Kii ay sitam bàyyiwul.
Ay la
Xale bu tuuti la. Waaw, ba sama bàyyi na, d'accord naa.
Yow bàyyi nga.
Waaye benn affaire laa la xamal.
Kay delloo licence bi CNG.
Li ma leen ñaan, mobilisation bi laay wax Guédiawaye.
Waaw waaw.
Tubaarikàlla macha Allah, xam nga ne bis ba ñun tey ji mun nañu wax nañuy dox ñëw arène nationale.
Voilà.
Ndax bis bi am na fu ñu ko teg te bis bi daf ñoo ñor. Waa Guédiawaye laay waxal ak autorité yi.
Ak kilifa fu kilifa nekk ak fu fan Sa Thiès nekk. Te jour ba xam ni tey waa Pikine war ñoo mën a ëppale ca làmb ja, te xam naa duñ ñu ëppale ca làmb ja, ndax bis ba am na fu ñu ko teg te bis bu ñor nanu. Ñi xamul nag ñooy wax naan tey ji làmb ji ah ni muy waxee ni sax kii su waxewul noonu nan lay waxee ba muy bëri na fekk ñeneen ak ñeneen. Gis nga combat yooyu ni mu demee, yéen ñi xamul yéen a waaye combat yi dàq ci combat bi, combat yi dàq saison bi mooy combat bii, ndax combat bi dafa am fu ñu ko teg, ndax làmb ji daf ñoo ñor. Kii xale maa ngi wax waa Guédiawaye gépp ñu préparé incha allah la 5 ñu dem arène nationale, Yàlla may ñu ndam. Te jour ba am na yéen xale yu kii bëri yu dëkk Guédiawaye, ku ci mel ni Mbaye Tine, ah bu Siteu, xale yi tubaarikàlla macha allah, ah ak Jawdin Jaw de Jaw de moom it da ciy bëri jour ba. Kon nag kon xam nga ne combat bi ñun am na fu ñu ko teg. Su bis baa ñun ñoo war a bëree grand combat bi muy Sa Thiès, ba pare nekk xale, nekk xale bu yaru, ba pare joxe cër, joxe cër. Waaw, Yàlla na Yàlla suturaal te ñoo ngi woo autorité nekk Guédiawaye yëpp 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 ak ñi ñuy ñaanal ñëpp.
Ne na grand combat bi Tapha Mbeur la.
Ak Tapha Mbeur tam si lay bëri. Yow xoolal dimbali ma.
Sa Thiès spécial bi lay bëre la wax.
Waaw baax na Xaw ma benn affaire laa lay xamal. Dama lay wax. Ah ñun de tubaarikàlla macha allah, Guédiawaye sunu ginnaaw ba nang ñun sunu ginnaaw ba nang. Yow saytaane nga, yow saytaane nga. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na nu Yàlla musal ci cet at làmmeñ muy mbër yi dëkk Guédiawaye yëpp. Ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Ku ci xamul nag xamoo. Saytaane yi nga xam ne ñuy tër micro di dem. Non non, moom si la bokk, ndax dégg nga, non non, si la bokk. Ah abu ci la bokk, saytaane la. Di wax kilifa diine yi, di leen sàkku ñaan kilifa diine yi, murit, laayeen, tiijaan, ñaseen, ba ci jàngu bi, ba ci jàngu bi, ñëpp maa ngi leen sàkku ñaan. Laa Cenaba bàyyuma fenn fenn fenn, kilifa diine yëpp ba ci halpulaar yi, xaadir, ñëpp maa ngi leen sàkku ñaan, maa ngi leen sàkku ñaan sama rakk ji la 5 Yàlla may ñu ndam, ndax bis bi dafa am fu ñu ko teg, ndax wax ji bari na, ñi xamul ñooy wax dina kii xale bu tuuti la te joxe na cër, yaru na, xam na fi muy teg tànkam, xam na li ci kanamam, te nag ñun kenn duñ ko yàqal, kenn duñ ko yàqal yoonam, kenn du ko baare. Ñoo ngi woo ñëpp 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 ak kilifa yi nekk Guédiawaye yëpp yëpp yëpp, ñu ñëw jàppale xale bi. Tubaarikàlla macha allah, ku nekk sa gox nga am te ku nekk sa gox ngay tiitaroo, te bis bi am na fu ñu ko teg. Yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm la 5, Yàlla na nu Yàlla may ndam, ndam li seddu guyu, Yàlla musal ñu ci cat ak làmmeñ, Yàlla na nu Yàlla musal cat. Te maa ngi yoon autorité yëpp ñu génn jàppale xale bi, tubaarikàlla macha allah, Yàlla na ko Yàlla ba cat la 5, Yàlla may ñu ndam. Jërë ngeen jëf, wasalaam.
Ayca Sa Thiès, wooteel, wooteel autorité yi.
Mais ça, à par rapport ak ministre yi, ñu génn wax parce que mënut a ñàkk, il faut nga wax ci, parce que dañ daa gis mbër bu musaan am combat, autorité yi nekk ci dëkkam ñoo koy jàppale, te lamb affaire la gox la. Léegi bu ñu demee ba géej waay centre ñu am amatu leen poste bu dëgër ci ministre yi, ci état bi. Kon combat bi est-ce que du métti ci yéen ak ni ngeen war ak bu leen daa jàppale ci bologu billet yi, nga wax ci loolu tamit.
Waaw, li ma ci jiite rek mooy amoon nañ ko ñuy wax Malick Gakou, amuloon poste te siiwoon na trop, te daan nañ jàppale ñu Guédiawaye, daan jàppale yeneen mbër. Ahmed Aïdara ba mu yorulee dara, lu mu am as 100 francs sa jox na ma ko. Lii moom maa la ko mën a wax.
Léegi déclaration ministre bi la nga ciy wax à par rapport ak li mu wax ci làmb?
Loolu dañ koy rafetlu. Liggéey moo ko fi andi, du làmb. Te yaakaar naa ni xëy na ñàkk déggoo rek a ci am. Li mu wax am na ci plein droit. Li ko ñor ñun moo ñu ñor, mooy liggéey réew mi, poste bi ñu ko jox mu respecté ñu ko, mu sàmmal ñu ko, ndax liggéey bi bu avancé rek ñun la ko defal. Kon nag mu liggéey sa Sénégal, man moo ma gën a mu liggéey làmb ji. Kon loolu maa ngi ko ciy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Te képp koo xamante ni wax nga ci rek tey Sénégal ñëpp di la ci ŋàññi, ñi ngi koy jég. Loolu moom loolu laa lu ma ci wax ci côté boobu rek.
Aja tàggatool Salif.
Waaw, li ma ci waxaat mooy maa ngi sant Yàlla baax a baax, di julli ci Yonent bi baax a baax, di sant sama ñaari waajur, di gërëm aussi presse bi ñëpp. Mais maa ngi jiital bu baax a baax kàddu bi nga xamante ni moom laay wax à chaque fois, mooy maa ngi woo ñëpp, mi Touba, di Tivaouane, di Kaolack, di Ndiassane, di Thiénaba, di Yoff, di woo sama sëriñ Cheikh Abdou Karim. Maa ngi ko ci woo bu baax a baax a baax, di ko tàllal sama loxo, parce que man gannaaw Yàlla ak Yonent bi ak samay waajur moom laa yaakaar. Si nag di nuyu njabootu si Babacar gi yëpp, ndax man dama am ay famille yoo xamante ni dañoo nekk benn. Suñu koñ dafa am ay daayira yoo xamante ni tijaan lañu, ñii xaadir lañu, ñii laayal. Te wallaay lazim, kenn ku ci nekk da nga jël sa moyen jox ma foo xam ni ku baax yóbbu nga ma fa pour ñu ñaanal ma.
Kon man dama far fépp te mënuma xaaj fenn. Beneen bi ci des mooy maa ngi sant ñëpp ñi nga xamante ni dañ may jàppale ci combat bi. Sadio Gambi, Nena Fall, Jabel, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Autorité yi nga xamante ni ñu ngi Géejawaay, ka man ñu ñàkk, ka ñu am, ka ñu mën maa jox, ka ñu bañ maa mañ a jox, man ñaan laa gën a soxla sax ka yeneen yi. Di gërëm aussi tamit ñi nga xamante ni moom lañ ma xamal, ni Pape Mama Fall, président école de lutte Balla Gaye, yàgg sonn ci xale yi loolu, yàgg sonn surtout man moom, man mun naa ne may nattu wax dëgg Yàlla. Maa ngi koy nuyu ak famille bi ñëpp, di nuyu Andaw Ndiaye, di ko ñaanal waajuram yi nga xamante ni ñàkk na ko, Yàlla ko Yàlla yërëm te xaar leen àjjana, Yàlla may ko xolu muñ.